Sunu bis tey bii, li ko waral mooy bëgg a feeñal daara liggéeyam ci réew mi. Gis nañ ne ñu bari tey dañuy jéem a minimiser li nga xam ne daara liggéey na ko ci réew mi, te kenn ku ne xam na ne li baax ci réew mi yëpp mën nañu wax ne daara la. Ñi baax ci réew mi ñëpp daara leen formé, ndax daara système la boo xam ne ci Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala la jógee. Du système bu doomu aadama teg, waaye Yàllaa ko teg, indi ko wàccel ñi Alquran. Ba muy wàcce sunu maam Aadama ci suuf, daf ne ko wàccal: fa imma yatiyannakum minni huda fa man ittabaa hudaya fala yadillu wala yashqa. Wàccel ci kaw suuf, sama njub dana ñëw. Képp koo xam ne sama njub googee ba mu ñëwee topp na ko, kooku du texee di, du réer, du sànku. Ñun gëm nañ ne jafe-jafe yi nekk ci réew mi yëpp, li ko waral mooy gannaawal bi ñu gannaaw daara ak ñooñ daara. Ndax Yàlla Buur bi subhaanahu wa taala du waxantu, moom moo ne woon: man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Képp ku du moyu sama Alquran ji, da nga dund dund boo xam ne bu ñagas la. Bu ñu seetloo réew mi, ci crise rek lay dund. Problème bu jeex, beneen ñëwaat, te loolu yëpp politiciens yi ñoo ñu ko teg. Loolu yëpp ñoom ñoo ñu ko teg. Te li ko waral mooy lan? Mooy système bi ñu indi dafa woroog système mu Borom bi subhaanahu wa taala. Te Yàlla moom mi bind doomu aadama, moom moo xam li nga xam ne mooy jubal doomu aadama, mu wàcce ko muy Alquran: inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Bépp njub booy sàkku, ñëwal ci Alquran, moom moo lay orienté. Kon ñu ngi woo politiciens yi, woo ki ci jiitu muy président de la République, nga xam ne moom lañ dénk Sénégal, nga xam ne tey moo jiite ñëpp. Ñu ngi koy woo ci jàmmoo ak waa daara, ñu ngi koy woo ci bàyyee daara ak njàngalinam ak doxalinam, te jàppale leen, ndax citoyen lañ ci réew mi la ñu dëkk, dëkkuñu fenn, fi la ñu dëkk. Te it li nga xamante ne moom lañ maanaam defal réew mi, kenn ku nekk xam na ko. Tey suñu kilifa diine yi ñu ndamoo yëpp, nga xam ne ñoom ku ci jàq wala kenn ku ci nekk balaa ngaa falu da ngaa dem sukk ci ronam ne ñaanal ma, jàpp nga ne sax bu ku ànd ak yow rek yow yaay falu. Ñoom ñoo ñëw day Alquran ci la ñu nekkoon, Alquran leen fal, ci la ñu nekk. Kon ñoom itamit ñu ngi lancé appel boo xam ne ci kilifa diine yëpp, di leen yëgal ne reen boobu nga xam ne mooy reenu lislaam, garabu lislaam, reen ba, reenu njubal ba, ñu ngi koy dagg. Am na ay janax yu koy ñeer di ko ñeteñ, bëgg koo dagg, te su daggee rek garab gi jóoru. Kon nag ñu leen koy yëgal ñoom ñëpp, kenn ku ne yëkkati sa kàddoom wax ak président de la République mu bàyyi daara yi ci ak seen maslaha, comme ne ko sunu maam Abdoul Aziz Sy daan waxee, nañu bàyyi sëñ daara yi ak seeni maslaha, waaye ñu fekk leen fa, xool la ñu aajowoo, ñu dimbale leen ca loola. Loolu la ñuy woo ñëpp. Ñoo ngi wax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy indi seeni doom ci daara yi ak ñi nga xam ne ñooy jàppale daara, ndax Sénégal réew mu la moo xam ne réew mu bëgg daara la. Moo tax état bu sérieux day xool aw askanam la ñu bëgg, mu jàppale leen ca. Malgré ñi ngi wax daara ay coonom ak la ca nekk di tuumaal, dañuy exploiter xale yi, dañuy jaamuloo xale yi, waaye ànd ak loolu yëpp gis nañ ne ñun daara dañuy jël ba dañuy fees, dañuy feesal daara yi, day fees. Kenn ku ne yàkkamti ngaa am doom mu màgg ba nga yóbbu ko ca daara, ak ànd ak li ñuy tuumaal daara yëpp. Loolu moo lay xamal ne daara dafa doon loo xam ne mooy cosaan Sénégal, ndax daara bi mu duggee Sénégal léegi 900 at yi mat na. Njëkkee na fa école française bi nga xam ne moom lañ jox lépp, njëkkee na ko fi lu toll ak 700 at. Kon suñuy maam daara la ñu xamoon, te daara moo dëpp ak suñuy aada. Kon nag nañu jàppale daara, bàyyi daara ak maslaham. Loolu la ñuy woo ñëpp, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy ndey daara yi ak képp koo xam ne yaa ngi jàppale daara, di la ñaanal Yàlla Buur subhaanahu wa taala Yàlla defal la tawfiq.
تركت ما كان لي.